Nangul nga ko jëkkër bi yërëm jabaram di ko defal.
Loo mën mën biiru waay borom def ca loo yëgut. Soo wéetee ak sa soxna ci biiru nekk boobu bul xam lu fay xew.
Ah papa, kon bañoo fecc ci biir néegi.
Dama ne loo mën mën biiru waay borom def ca loo yëgut.
Papa, bañoon nga ko fi.
Biiru
Jonge quatre murs, Sophie mooy jonge quatre murs
néeg daal mi ngi noonu daal, kumpa la daal, kumpa la daal.
Léegi kon papa, yéen loo leen def rek, loo leen def rek yéen ci quatre murs yi.
Ah, loolu sama bopp laay sàmm. Lal ba ngay sànjaayoo nga ëlbët ko di ca tegu ñam di ko lekk, su la ca biir mettee. Walaay su la ca biir mettee baax na. Góor gu ko ci dëkkee yaakaar na yaa ngi ci donkaase gi wala ak nob la na nga sóor bu baax tooke la.
Volupté ay ca.
Jant boo ko defee lal ba ngay sànjaayoo di ëlbatiku di jël aw ñam di ko teg ca kaw di ko lekk, su la ca biir mettee day ba nit du ko mën a lugg.
Li nga waxoon mooy da ngay dee, loolu nga waxoon.
Waaw, man naa la ko wax, waaw.
Volupté.
Safia, il faudrait pas ñu diaboliser, c'est ce que j'ai remarqué, hein, ñu diaboliser le féminisme. Il faudrait pas ñu diaboliser ko parce que pour man c'est une concept la. Concept boo xamante ni ñun on est focus sur les mariages, mais je pense que le rôle premier du féminisme, c'était pas mariage yi moom moo ko taxoon jóg. C'était jigéen bi nga xam ni da ngay liggéey, tu as tes diplômes, góor da ngay jàng am sa ay diplômes, góor jàng am les mêmes diplômes, ñu jël ko bàyyi la parce que jigéen nga. Ils étaient plus focus ci loolu. Wala jigéen bi nga xamante ni da ngay nekk ci entreprise di liggéey, wala nga postuler duñ la jël parce que jigéen nga, di nga ëmb, di nga wasin, les congés de maternité ak yenn contraintes yooyu. Bu ñu ñëwee dans le ménage, man damay wax à chaque fois ni que traitement wu question wu sëy, les gens devraient arrêter di si impliquer wu trop, parce que couple bu nekk ak ni ñu ko régiré. Di nga gis ci kër boo xamante ni la femme trouve normal yeewu un dimanche sonn, jëkkëram toggal ko mu lekk, fóotal ko ay yéreem. Am na ci couple yoo xam ne dafa normal. Am na ci couple yoo xam ne boo leen ko waxee, pour ñoom loolu abomination la. Donc comme émission bu mel nii ñu ne gis-gis gis-gis, pour man.
Ku nekk ak sa point de vue la.
Point de vue lay signifier. Nit bu nekk ak sa point de vue, te nit bu nekk point de vue am li koy définir mooy ni ñu la yaree ak cadre bi nga évoluer ba màgg. Damay waxaat encore une fois, xam nga lu tax c'est dommage qu'on rappelle tout le temps à la femme ses devoirs, parce que depuis le ba ñu nekkee xale ba léegi c'est la même chanson. Jigéen ci sëy, mais c'est rare la ñu titillé li war góor ci sëy. Et puis pour man question de féminisme nekkul loo xam ne battle la entre góor ak jigéen, nekkul loo xam dañuy taxaw jigéen ñi xëcc nii, góor ñi xëcc nii. Non, complémentarité la ci couple yépp. Góor ak jigéen ñooy sëy, yow sa jëkkër da nga koy compléter. Ñëwuloo pour jéem a jël sa place de chef de famille di ko jéem a détrôner, moom mu wàcc yow nga yéeg. Non, nekkul guerre, du guerre boo xam ne jigéen dañuy xëcc jaar nii, góor ñi xëcc jaar fii. Moi souligné na sànq ay points yoo xam ne il faut ñu revenir ci. Il faut que ñu arrêter, ñun sénégalaises yi, on a l'habitude de le dire, góoru Sénégal ñun ñoo ko def buur, li ñu leen di toppatoowee moo tax ñu ñuy dóor, di ñu saaga, di ñu toroxal. États-Unis ñoom ñooy première puissance mondiale, te pourtant mooy dëkk bi nga xam ne fa la violence ëppee, te pourtant foofu jonge amu fa. Femme yi dañuy xëy liggéey, taluñu ay beccoog ay sër ak ay feem ak ay kii. Loolu c'est plutôt culturel. Te gis nga séduction, damay gis à chaque fois les gens di ko fustiger, jigéen dañoo war a toppatoo seen carrière, bu ngeen jógee topp góor ñi lii, góor ñi laa, góor ñi lii. Séduction ci sëy la bokk. Mënoo ko ci génnee. Taaj reer, taajin, sol sa yére bu rafet, parfumé pour neex sa jëkkër.
Oh.
Waaye dilul jigéen.
Wallaahi da koy matal.
Taxul nga doyadi.
Dëgg la.
Au contraire, pour man ça te rend ta féminité. Feem bu ànd ak nité, féminité mooy feem bu nité. Gis nga jigéen, pour man di xëccu sax, di bëgg a nangu li góor yor sax, ça te rend pas ta féminité. Il faut aussi ñu revenir ci góor ñi di wax ne féministes yi dañoo jóg pour lii. Damay dégg façon bu nekk ci féministes yi, nangu ñu sëy, dañuy wax ni ñoom góor du leen yilif, nangu ñu am jëkkër, c'est des aigris, c'est des nangam. Yooyu pour man c'est des commentaires yoo xam dañ koy sànni féministes yi à tort, parce que moi j'en connais des féministes, je les côtoie. Mais nit bu nekk da ngay xam sa ay limites. Li Sophie di wax sànq, jigéen bu nekk ci réseaux sociaux yi ñu lay wax ci sa sëy, sa jëkkër da nga ko war a def nii, sa jëkkër da nga ko war a def nii, lii de bu doon man du ma ko nangu, fu doon man du ma ko nangu. Il faut que les femmes sachent que c'est que du virtuel. Xam nga virtuel mooy lan? Yow sa téléphone nekk ci ginnaaw écran bi, lu la neex nga bind ko.
Lu la neex nga wax.
Waaw, mais virtuel boobu, volupté, mën nañ ci taxaw, day am impact ci sëyu xale yi jigéen ñi fi mu toll.
Bu baax.
Parce que quand une personne va sur Facebook, am na ay mbokk, bàyyi na ay mbokkam, mais à l'anonymat la bëgg joxe problème am. Plus d'une centaine wala plus de 1000 commentaires ñëw ne la bàyyil sa borom kër parce que ni mu lay traité baaxul.
Xam nga lan moo tax?
Ñu ci bëri dañuy bàyyi xel ci commentaire yooyu parce que da ngay gis ne seen décision ci commentaire yi lay jógee.
Xam nga lan moo tax? Ils reviennent tout le temps, la plupart du temps, tasal bu doon man du ma ko nangu, yaa ko fa xaar, yaa ko fa nangam. Mais gis nga même xuloo, ñaari nit ñuy ànd tey, man ak Sophie ñuy ànd, bu ñu amee problème xuloo, am na nu may seppee benn wax ci xuloo bi ne la Sophie ma ko wax rek, nga ne la moo la tooñ. Parce que avant ngay egg ci problème boobu nga expliqué, am na nu ngeen dundee.
Am na lu njëkk.
Am na lu jiitu loolu. Mais données yooyu yëpp ñun duñ ko am.
Mais papa, noo gisee xale yi jigéen dama bëgg rek mu wax ak yow, ñi nga xam ne seeni problème yëpp ci réseaux sociaux yi lañ koy lijjantee.
Waaw, nee nañ de.
Bàjjan amatu fi wàll, tante amatu fi wàll, yaay amatu fi wàll, nii papa problème yi dañ koy yónnee genre volupté yi, volupté daal di accuser réception, daal di dugal.
Waaw.
Safia wax, su fi wax, jox Alima mu wax.
Waaw, moom mooy jamono bu doy waar boo xam ne bàmmeelu biir amatul, waaye kersa amatul, kumpa amatul, seen lépp ñu ngi koy fajee ci biti ouvertement. Te bu njëkk lëf daan na ne càppit, kenn du xam nu mu demee. Ku dul koo xam ne bir na la ne kii du la yàq ci këru àdduna, muy saw xeet wala saw askan bi, sa doom yi bàyyi ju sës ci yow rëkk rëkk moo koy xam, wala sa néegub ndey koo xam ne soo naawee mu naaw moom moo koy xam, wala koo xam ne soo amee gàcce mu am ko, soo amee bànneex mu am ko, soo amee aw naqar mu am ko.
Papa, dogguma la, lan la ñu wax? Dañ ne paaka bi lay rendi sa Paaka bi lay rendi yéen a
Waaye koy daas.
Waaw.
ko wax, surtout nitu démb yi.
Waaw.
Bokk na ci kàddu yi ma gën a bëgg. Da nga ne dañuy wax paaka bi lay sa waay moo koy daas, Moo jox kan?
Rendi moo koy daas jox la. Waaw. Waaw.
Jox kan? Jox sa noonu.
Jox ko sa noonu.
Waaw, mais yéen a ko doon wax de, paaka mi lay rendi sa waay moo koy daas jox sa noonu.
Waaw. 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 Waaw, jox sa noonu, waaw.
Maanaam foofu balaa ngay eggali tuuti, excuse-moi volupté, maanaam ano yi ngay gis tey, d'accord ma nit di étaler vie am, Sophie, je précise.
Waaw, nangu.
Mais papa, xamal bu baax ni jamono jii ñu toll, nit génn na këram, daw génn dem uti ji mbedd ba, ndax ca biir këram amul kenn kum fa mën a waxal, wala bu ko fa waxee kenn
Waaw. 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 Bu baax.
tasaare ko.
Waaw, man waxuma ci tey de.
Jamono ji foofu la toll.
Waxuma ci tey de. Waxuma ci tey. Waxuma ci tey. Ndax nee nañu nit nga bokk ak moom benn biir, bokku leen jëmuwaay, bokku leen bëgg-bëgg, bokku leen aw naqar, bokku leen aw tiis, bokku leen lenn, bokku leen dara. Ab néeg ngeen bokk bu ngeen fanaan ba bët set, ku nekk dem yoonam. Nee nañu ton ami ou la personne qui t'aime, c'est la personne qui dans les moments les plus difficiles vous partagez le bonheur et la souffrance.
Je te rejoins. Ngeen ne encore xarit dana gën doomu ndey.
Doomu ndey.
Te pourtant mbokk alali yàlla la.
Dégg bu baax li ma lay wax.
Ma ne mbokk alali yàlla la.
D'accord, papa, daaneelal ma yóbbu ma demaat
Mais li nga wax nii, li nga wax nii volume, désolé.
Ba kooku nag mën naa doon ab jàmbur.
Léegi père, ci pour régler pour régler pour régler problème boobu rek.
Yéen a étaler seen bopp ci biti. Waaw.
Xam nga mbokk yi léegi am na si ñoo xamante ni doo leen wóolu.
Waaw.
Wala nga ñëw wax ak sa tante, sa tante wax ak doomam, te yow amaana yaag doomam da ngeen di diirante mbagg wala ngeen di xëccoo wala ngeen tolloo génération, mi ngi noonu.
Kooku du mbokk. Dafa am mbokk ak bokk.
Loolu moo tax léegi da ngay préférer créer sa profil, kenn du xam yow la kan, nga nekk ci ginnaaw bind yónnee message tasaare ko, ku ne joxe xalaatam.
Ñuy dugalal la.
Léegi kiy joxe xalaatam yàlla na doon koo xam ne ku jaralaaji pexe.
Xelam sell na, mi ngi noonu. Léegi nag Olof Njaay daf ne ku ñëpp waar nga dof.
Dama ne,
C'est ça le problème.
ndof bu njëkk moom mooy ki étalé soxlaam di ko joxe.
C'est ça le problème.
Yàlla na daje koo xam ne boroom xel mu sell mu rafet, moo xam ne dëppoo na ak li nga xam ne moom la sunu boroom bëgg, dëppoo na ak li nga xam ne moom la aada bëgg, ndax aada ba xel mu rafet. Soo déggee Kajoor di toog ba si ak daal ne nanu togg laaxub Kajoor, kooku am xel a tax.
D'accord.
Li may wax rek, conseil bi may jox conseil bi may jox jeeg ju ndaw ji mooy nee nañ
Nanu waxtaan togg laaxub Kajoor, kooku am xel a tax. Ku jël sa bopp nag ruur ko ci ab xitax, faaw ay mbaam di ko ŋar.
nee nañ jeeg bu bëggee toog cib sëy day wéeru ci mag bu dëju.
Dëgg la papa. Aha.
Jeeg bu ndaw jeeg bu ndaw bu
Day wéeru ci mag bu?
Waaw, day ñeme.
bëggee toog cib sëy day wéeru ci mag bu dëju.
Waaw, mag mu dëju.
Maanaam comme li ñuy wax tey rek, l'appellation peut-être bàjjenu gox. Am na si ñoo xam ne c'est pas dans le cadre de la santé, mais day nekk ay maire yoo xam ne dañuy am ay xale yu nekk ci koñ bi di sëy, ñu leen di coacher.
Waaw.
Loolu day am ci koñ.
Waaye nag yàlla nay meer bu jub.
Moom laa mag bu dëju.
Yàlla nay mag meer bu Képp ku la naan kaay ma digal la te bu ko sab goro yëg ba kooku daw ko.
Mooy mag bu dëju rek.
Nee naan ab yekk balaa génn sa kër na sab goro regg. Nee naan képp ku la naan du ma sa yow, xoolal du su ma doon yow, xoolal ak njabootam, xoolal njabootam de. Am na ñoo xam ne mënuñu laa digal ak càngaay de, am na ñoo xam ne mënuñu laa conseiller. Da nga leen di xool bu baax, càmbar leen, seet ba xam kii war na laa mën a conseiller wala waru laa mën a conseiller. Jeeg bu la ciy conseiller bu nekk bu nekk, na nga dawal sa bët, nga xool ab séyam.
D'accord.
Nga xool ab séyam wala nga xool ak njabootam nan na ñuy séyee.
Ok, Volupté.
Ma dellu siwaat encore ci xam nga génération bi, suñu génération bi dafa bëri mouvance. Mouvance mooy mbir ñëw rek nga sóobu ci ànd te amoo limite. Gis nga, dafa baax ci loo gis.
Bàmmeelu biir.
Waaw, limite dafa baax ci loo gis, parce que féminisme bi ñoom Maya mii di prôner fièrement, y a du bon. Du ma ne sax y a du mauvais, mais danaan y a du bon, parce que dafa am fu mu war a yem.
Waaw waaw.
Yemale bi mooy bu duggee ci biir kër yi rek dañuy dugal ci sëyum tubaab.
D'accord. Donc féminisme, yow da nga bëgg mu des ci entreprise yenn affaire yi, mais bu mu dugg ci kër gi.
Na yem ci entreprise yi Ak yenn droit yi ñuy réclamer. Par exemple, man dama naan bu fekkee féminisme xeex àq ak yelleefu doomu aadama wala xeex àq ak yelleefu jigéen, parce que ñoom jigéen moo leen ñor genre. Bu fekkee loolu la, bëgguñu ñu dóor la, bëgguñu ñu saaga la, ñu dellu siwaat ci li yaa Sayda waxoon, loolu diine moo ñu ko njëkk a permettre. Kon mën na ni féminisme li muy xeex nii, l'islam ñun xeexal nañu ko ba pare. Bu fekkee féminisme dafay tere toute violence bu ñu mën a teg ci jigéen, nañu xam ni am na violence yoo xamante ni góor tegu ko jigéen, sëy moo ko teg jigéen.
Waaw, xanaa dafa am ñaari féminisme.
Benn féminisme la ñu, dafa yaatu.
Mooy ba nekk ca kaw ak yooyu yëpp benn féminisme.
Yëpp Dafa yaatu.
Léegi féminisme yi bind seen ween ak yi nga xam ne ñaari jigéen nañu yoo xam ne nee nañu doon bëgg a sëy bu di ko di.